Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ibrahima Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah, Mar.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Di nuyu auditeurs yi may déglu. Ak waa Sud FM ak Abdou Mbaye, di leen ziare. Birama. Ma la doon laaj, xam nga fan yëpp maa ngi ci doon wax. Mbir Ñoo ngi ko doon wax naan day am ci 2022, mais loolu sax gëwuma ni dina am.
Mbiru.
Parce que peuple bi ñi ngi xaar pour fichier électoral bi nga xamante ni waxoon nañ ni fichier bi baaxul. Ñi ngi doon xaar ni ministre de l'intérieur bi ak Macky Sall ñu jéem cee taxaw xool ndax mën nañ koo traité ba mu baax ak carte électeur yi nga xamante ne seeni borom jotoon nañ ko mu amoon ay erreur ak bureau de vote yi, ñu jéem cee taxaw ba loolu baax ba pare ñu doog a jàpp date pour wax ci 2022 bi incha allah kañ lañ war a dem élection locale yi. Te candidat yi tamit ñuy ñaan képp kuy candidat ñu bañ conseil municipal di fal maire ci gox bu nekk. Nañu boo bàyyi peuple ba nekk foofu, bu candidat bi ñëwee dëkk ca gox ba indi programme am tegal ko askan wi, bu ñu ko xoolee xam ne kii doy na leen, ñu dem ci urne yi, bu ñu voté ku ëpp la ay xob ñu carte ñu ni kii la ñu fal, parce que loolu mooy démocratie. Te loolu la ñuy xaar ci élection député yi bu ñëwee tamit. Bëggatuñu benn président di fal benn député. Nañu bàyyi population bi di fal député, parce que loolu mooy tax député bi xam liñ ko fal lan la, su ko defee day am jomu liggéey. Waaw, ñun daal loolu lañ bëgg, Macky Sall jàppale ñu ci. Réew mi réew mi démocratie la, te jàmm rek moo fi am. Yàlla na yàlla def jàmm ci weeru koor bi, te yéen ñëpp ngeen am xaalis, te xaalis bi mu dig nit ñi na ko indi jox leen ko, parce que nit ñi sonn nañu te soxla nañ ko. Te ñu nekk ci diaspora bi tamit génn leen seen xaalis nga yónnee Sénégal jàppale nit ñi, parce que nit ñi am nañ ci soxla. Di leen sant, di leen gërëm, ni leen yéen moom xam naa moom naa yónnee sama sukkoor koor jaarale ko ci soose incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Mar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Maa ngi ziar de.
Delloo ziar.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar bu baax. Waaw, daa bëgg a dugg ci antenne bi, waaw.
Delloo ziar.
Waaw, ci antenne bi laa bëgg a dugg.
Yaa ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi ziar, naka ñu tey?
Wala yaa ngi ci kaw, waaw, ñoo ngi fi.
Waaw, léegi man damay citoyen sénégalais.
Di wootee fan?
Maa ngi wootee Joal, région de Thiès.
Waaw, baax na, waaw.
Citoyen sénégalais la, am sama carte d'identité nationale. Am sama registre de commerce ak sama NINEA.
Waaw.
Maa ngi ko amee woon région de Diourbel. Bitig laa yor, alimentation. Mais contrôle prix dañoo ñëwoon sama place ay jamono contrôle ma, amuñu luñ ma jàppee. Ñu laaj ma registre de commerce, ma génne ko. Ñun ma waroo jaayee région de Thiès parce que registre de commerce bi Diourbel nga ko amee. Léegi ma doon laaj ñuy diglu tey di seen xel wala ministre de commerce, bu fekkee nit ñuy dégg mu leeral ba xam man su fekkee am naa registre de commerce région de Diourbel wala maa ko Dakar, aw ma droit jaayee beneen région. Waaw wala déet, nañ ñu ci jàppale.
Waaw, ñoo ngi lay dégg.
Loolu laa bëggoon ñu dimbali ñu ci ba xam man su ma amee registre de commerce ci benn région ci Sénégal, aw ma droit jaayee beneen région, waaw wala déet. Loolu laa bëgg mu leer suñu bopp yi, parce que ñun ñoo leen fi teg. Nañ ñu leeral loolu. Agent yi nga xam ne dañu ñëw ci borom bitig yi, sonal ñu borom bitig yi. Contrôle prix day ñëw contrôle ñu, service d'hygiène, yeneen yëpp duñ am lu ñu jàpp, mais il faut am lu ñu dawal ba jëme yàlla. État bi ñu ñuy dimbale na ci gis ñu am place, jaaruñ ci mbëkk mi, sàcc ñu, jaayuñu lu ñuy tere. Nañ ñu jàppale, ñu wàññil ñu yi ñuy teg, oyofal ñu ko. Waa seen agent nday buur yi ñëw ci suñu place yi duñu fekk si, sonal nañ ñu, dañuy contrôle, duñu am benn papier boo xam ne si nii maanaam dañ cee war a jàpp, mais il faut am lu ñuy jéem a def ba jéem ñoo laaj ba duñu xuloo ñoom. Waaw, ñu nekk ci yoon yi nañ leen jàppale, ñu ñoom dañ doon wër di jaayaatu ba am taabal ba am bitik. Service d'hygiène, contrôle de prix, impôt domaine yëpp, état ndawal bu ñëw ci suñu bitik yi, na état seen njiit yi wax ak ñoom, ñu xool ni ñu négocier ak ñun. Ku ci matal papier yi lay laaj ñu bàyyi la. Dañu laa laaj xaalis ci suuf ay 5000 ki 10 000 ki 3000, dañ ciy xuloo ñoom. Maa ngi Joal Fadiouth, région de Thiès. Sama réseau commerce bi nag, bu fekkee ne am na ku muy déglu kuy liggéey ci yu mel noonu, na ma leeral ba xam man région de Diourbel laa ko aay woon, fa laa dëkk, maa ngi jaayee Thiès gii, ba xam war naa koo changé, waaw wala.
Waaw, registre de commerce am lay laaj ndax war na ko jaayee feneen région fu dul fi mu ko daal di amee. Aha, ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Fallou Diagne, maa ngi woote Potou.
Potou, Fallou Diagne, waaw.
Waaw, région Louga.
Waaw.
Waaw, ñu ngi wax rek ci affaire sunu mbay mi. Ñu ngi bëgg rek Macky Sall ñu jàppale nu ci bu baax. Ndax dégg nañu barke démb waxam ci Diamniadio. Waaye dañoo bëgg mu boole ci maraîchage bi. Ndimbal bi ñoo def ñu boole ci maraîchage bi. Ndax maraîchage bi day li muy jël ci employé benn barewul benn secteur bu koy jël. Ndax li tàmbalee Ndakaar ba Fuuta dañuy jël soo réew mépp fi la ñoo liggéey see.
Zone des Niayes.
Da ngay jël ay surga dul jeex ci tool yi di liggéey bay ñorle daan sa doole. Ah, bëgg nañ ne ñu booleel nu ci lijum bi ñu xam sardinier bi. Ndax bu nu amul benn kenn ku nu ki jooyale nu jooyal suñu bopp ci maraîchage bi. Li tàmbalee Noto ba bala ngaa dem Fuuta, jafe-jafe bu rëy moo fi am. Kon nag bëgg nañu mu xam ka dugal ci loxaam, bu nu amul ku jooyale nu jooyal suñu bopp. Wax dëgg yàlla, salaire yi ay léegi bu ñu ci doon dugal xale yi kenn du tukki. Bi bu ñu ni si waaye bu ñu defoon si waaye engrais bi. Kool itam dana baax ci nun. Suñu defoon si waaye garañ gi dana baax ci nun. Yooyu yëpp ñoo koy wutal suñu bopp. Kon nag wax dëgg yàlla, gouvernement bi war nañu xam bu baax. Macky Sall jàmbaar la, waaye nag ñi nga xam ne ñooy njariñ bi war nañu jàmbaar comme moom. Waaye lu day na fii lu day na réew mi du amuñu benn ministère bu noo jooyal. Wax dëgg yàlla, metti na béykati maraîchage.
Jërëjëf Fallou Diagne foofee ca Potou. Ñu daal di jël keneen biti réew 33.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, na ngeen def?
Sant ba, alhamdulilah.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal.
Delloo ziar.
Waaw Birama, fi may duggee tey samedi moom, damay njëkk a gërëm ñi nga xam boo duggee tey si rajo bi, boo génnee boo paree ñu lay woo di la jaajëfal, parce que yëg-yëg a koy fay. Wax dëgg yàlla, ay mag ñoo xam ne ay mag lañ, mat la papa, mat la nijaay, di la woo di rafetlu sa xalaat. Loolu day yoon. Boo duggee si rajo bi, buñ nangoon sax ma tudd seen tur yi, dama koy tudd. Waaye maa ngi leen di gërëm, di ñaan yàlla buñ si gis suñ bopp. Fi may daaneelee mooy si wàllu ambulant. Man dama bëgg ñiy faral di wax ambulant ñu saytu ko, te jeunesse sénégalaise en particulier, buñ nangu politique muy kii pouvoir jël def leen aw yat yatu dóorukaay. Xoola ces trois derniers jours bi Macky Sall déclaré ne day tasanteeg la jeunesse, Sonko def na déclaration. Sa ëllëg sa Macky Sall dem dajale jeunesse, sa gannaaw ëllëg sa Bougane dem wër marchand ambulant. Dama leen di wax ñu bàyyi seen xel. Xam nga marchand ambulant, ku am jom moo koy def. Ne ku yaafus bu la neexoon boo paree soit nga jàng wala nga génnee daara ji, parce que ñi si nekk catégorie par catégorie, soit ñii daara ji lañ jàngee ba jóge fi, ñii dañu jàng ci école yi ba yàlla xam ne foofu la yemale seen yëf, ñu dugg ci marchand ambulant bi, am jom, bañ a tàllal kenn lox, di góorgóorlu. Te ñaata nit ñoo réussir Sénégal yoo xam ne ci marchand ambulant lañ kii? Li ma ci gën a metti nag, da ngay gis benn autorité wala ku mu munti den un homme politique taxaw na ndeysaan mel ni kuy yërëm marchand ambulant bi, te marchand ambulant bi am jom la def. Xoolal, am na benn dëkk buñ frontière, seen doomu réew yi ñu ngi fii ci réew mi, saaru njaay yooyu rek la ñuy def. Pourtant si lañ tabax seen dëkk, seen dëkk ba nga xam ne fa lañ jógee, si la ñuy tabax, si la ñuy takk soxna, si la ñuy yor seen doom yi, seen njaboot yeeg yëpp si lañ leen di yor di yónnee foofu. Waaw, loolu nga mën ko am si marchand ambulant, nga am jafe-jafe emploi, nga bëgg ko koy liggéey, nga bëgg di ko sobantal la muy liggéey. Man jàpp naa ne il est temps ñu jéem a xam lan mooy marchand ambulant. Bul jàpp ne nit ki franc la tolloog rek nga ne kii amu si dara. Bul wax loolu, parce que ni mu ko jaayee xëy mën na ko écouler benn écoulage bu gaaw.
Jërëjëf, mbokk moomee daal di woote. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ Birame.
Aha, kooku?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Alpha Diop, Kaolack.
Alpha Diop, Kaolack.
Waaw, maa ngi wootee Kaolack, Kahone 1 extension. Ñun la ñu daanoon suñ kër yi ci aéroport bi.
Waaw.
Waaw, ñun nag depuis boobu léegi, sëñ Birame, ñu ngi toog depuis mois de décembre ba léegi, ñu ngi toog déglu njiitu réew mi. Biñ daan suñ kër yi ba léegi daal ñu ngi toog déglu, te fi ñu toll nii nawet baa ngi ñëw.
Ñoom bi ñuy liggéey, liggéey bi dañoo xam ne liggéey bi dafa xaw a jàmpu. Donc ñu ne woon dañoo dëkkoon ci titre état, te titre état bi ñu dëkkoon dañoo jox ay kayit, état moo ñu jox ay kayit. Donc ñu dëkk ci ay 17 ans, ñi 18 ans. Depuis boobu léegi nag ñu ngi toog, liggéey bi liggéey dafa jàmp, dafa jàmp, ñu tëj suñu kër yi ci 2 fan. Njiitu réew mi ñu ne moom moo yore dédommagement bi, mu ngi ciy gaaw. Déglu nañ ko dem, mu ne léegi mbir yi nag na bar. Te fi ñu toll nawet baa ngi ñëw, nit ñi sonn, askan sonn. Am na ñoo xam ñu ngi dëkk ci ay poulailler, am na ñoo xam ñu ngi dëkk en plein air. Comme njiitu réew nag moom mooy woote yërmande, donc nag gëstu waa Kaolack, Kahone extension sonn nañ trop. Te gannaaw Yàlla nag yaakaaruñ ci kenn ku dul moom. Depuis boobu léegi nag xoolowuñ, xeexuñu, tojuñu, yàquñu, baarawuñu route nationale, defuñ dara, ñu ngi toog ànd yar ak teggin. Donc nañu gëstu nag, ay pères de famille ñoo fi nekk, ay inspecteur de police yi dem en retraite, ay colonel, ay magistrat yu nekk en retraite ñoo fi dëkk. Lépp nag lu ñu wax ñu ci ànd yar ak teggin. Depuis boobu léegi, depuis mois de décembre ba léegi, te nawet baa ngi ñëw. Am ñoo xam fu ñu dëkk amuñu douche, amuñu dara. Donc ñu ngi nekk en plein air, ñu ngi ñaan ndimbal son excellence monsieur le président de la nu mu si mun a gën a gaaw mu gaaw ci. Parce que ni sonn nañ trop.
Jërëjëf.
Ñu leen gërëm leen sant.
Jërëjëf Alpha Diop, Kahone 1 foofee extension. Aha, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Allo. Salaamaaleykum. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Birama Cheikh Thiam la, di wootee fii ci Fann Hock.
Aha, Cheikh Thiam, waaw.
Ça va, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Waaw, dama doon lancer un appel pour le président de la République, bu mënee fexe ba suqali la régie des chemins de fer, le plus important. Man gisuma lu ko fi gën a vraiment am importance pour jamono ji, parce que def na fi ay financement depuis que bi mu jëlee nguur gi ba léegi. Financement yooyu yëpp dafa naxasaay. Am na ñu bari ñoo xam ni jox nañ leen ay financement, mais vraiment amul kenn ku ci def résultat. Kon donc régie des chemins de fer dafa nekk loo xam ni voie ferroviaire ci mu réew dafa am lu bari lu mu ñuy rapporter ñun. Tey jii booy yëpp taxaw fii naan financement, financement, bu ñu suqaliwoon régie des chemins de fer, avant ñuy démarrer les travaux, ñoom ñu yóbbu leen en attendant ñu def stage, waaw, yóbbu leen ci les anciens cheminots, ñu woon leen yoon wi, ñu tegaat raay bi. Parce que même TER bi sax nga xam ne ils ont dépensé des milliards te ça n'a pas abouti. Moi je trouve que ni loolu aussi erreur la quoi. Man nag ñaanalu bu ma sañoon nag day réussir, mais am na pour yoo xam ne bala nga koo def vraiment war nga ko xoolaat bu baax. Nañu jël raay bi, bu mënee dem ba Casamance ñu suqali ko. Booy yi fi nekk nga xam ne am nañu yenn niveau yi, nga xam ne seen niveau ci am na fu mu yem, ñu yóbbu leen defal leen ay formation. Mais régie des chemins de fer moom vraiment, vraiment, vraiment dañ ko war a suqaliwaat quoi. Parce que buñ ko suqaloon ci réew mi, di ngeen gis avancement bu rëy suñu Sénégal gi. Mais tant que ñu ngi koy sëgg rek, kuñ fi jox xaalisam da nga koy lekk rek toog. Te buñ ñëwee xool la, par exemple bu ñu xoolee amuloo loo ko fay itam, dañ lay topp, finalement dañ lay bàyyi. Depuis PAMECAS bu ubbee fii Sénégal bi léegi, xool PAMECAS ñaata la ñu leen jël lebal leen, ay ko ci fay. Dañuy obligé seen ay photo di ko taf ci bureau PAMECAS yi. Muy mujjee naxasaay. Ne xool régie des chemins de fer mu def ci lu am solo, mu experts yi ñu ànd ak moom ñu liggéey ci, bu ko xoolee dina gis résultat. Accident yi ngay dégg yëpp, bu saxaar bi soqi woon dootoo ko fi dégg. Merci beaucoup.
Jërëjëf Cheikh Thiam foofee ca Fann Hock. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw Cheikh.
Nga xanaa koor gi da laa jàpp, da ngaa xaw a mën a ko sonn, sa làmmiñ day damm léeg-léeg de. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Dama def yëfu njóobeen ba sonn rek.
Ah, nga def yëfu njóobeen ba sonn. Ñëw ñëw nañ koor ñoom de. Na di nuyu sa technicien.
Alassane.
Di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Ngir di wax tey jii lu am solo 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 ci réew mi rek, ndax yéen daal ngeen xëy yéen a ngi ci réew mi, waaye man li may wax mooy maanaam président Macky Sall li mu woote woon fii ci Diamniadio rafetlu nañ ko lool, am na solo lool, waaye xaalis bi ñu ko génnee ñi nga xam ne mooy monde rural bi, ne leen ci fexe ba jàppale leen ci, dimbali leen ci. Ndax tey jii fi ñu doon tey jii bu leen dimbalee ci maanaam ci yokk leen seen jiw wii, jàppale leen ci tey jii ay machine ak i sareet ak yeneen yu mel ne yoo xam ne daañu ko mën a demee ci àll bi, demee ko ci tool yi.
Loolu lu baax a baax a baax a baax a baax la. Kon loolu kon moo gën nga jël xaalis di ko yëkkati di ko joxe, ndax tey ji bu ko defee subvention jiw bi, maanaam dañ daan jox, boo fekkee dañ ko daan jox 5 kilo kemb, nga jox ko 10 kilo wala 10 kilo nangam, mu yokk ko ci jiwam, bu ko jiyee am mën na caa am rendement, mën na caa génn, boole ko ñu jënd ko jënd mu baax. Loolu mooy dimbali baykat, mooy dimbali suq sam réew. Yéen ci des entreprise yi mu fexe leen a suqali, maanaam yokk maanaam ñi nga xam ne mooy police ak gendarmerie ak ASP yi, fexe ba ñu am ay xëy. Loolu su ko defee daal réew mi dana gën a jëm ca kanam, waaye xaalis moom di joxe kee dana am loo xam ne dana suut. Léegi su ko defee ma ñëw ci yoon yi nga xam ne moo jóge, ma daan ñaan mu jóge Louga Sagata ba Mbàkke Kajoor, maanaam ma di ko ñaan ba te na ma ko daan ñaan rek. Président ñëwoon na ba Mbijeen, daana ko dañu koy fàttali, maanaam dëkk yi nga xam ne ñu ngi fi dëkk sëriñ yi tamit te amuñu courant, amuñu yoon, muy dëkk mel ne sëñ dëkk sëñ Mbay Mbàkke, sëñ Abdou Mbàkke nekk fii ci Touba Njàmbur, ak sëñ Cheikh Ndiaye Darou Ndiaye Darou Njàmbur fële, ak keneen ak keneen, ñu ñëpp ñu daal nañ ci dimbali, jàppale leen ci daal. Baax na, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal baax a baax, nekk leen ci jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Diop Yabati la Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sëñ bi, na nga def waa Njoon?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ma ne.
Noo tudd ak fooy woote?
Ma Babacar Cissé, Passy.
Babacar Cissé.
Passy, waaw, ma ne.
Waaw.
Bourse familiale bi feebar na trop, defe naa mu ngi bugg a dee sax.
Déet waay.
Bourse familiale bi feebar na trop, mu ngi bugg a dee sax, defe naa ne. War ngeen a wax ak ñi ko amee de.
Lu ci ne?
Allo?
Ma ne lan moo ci nekk?
Dañ ko dul fay ci heure am, dañuy jékki ba heure ya leen neex rek ñu commencé ko lijjanti. Par 2 weer lañ koy fay léegi. 4 weer wala 5 weer daal par lañ koy fay, te 3 weer lañ ko daan fay. Feebar na trop, war ngeen ci wax de.
Mais dinañ joxe lépp.
Ah?
Dinañ joxe lépp.
Joxe wuñu ko, dañ ko bloqué fi ne, joxatuñu ko ci heure am.
Déedéet, ma ne waxtu biñ leen koy jox, ndax lépp la ñuy boole jox leen wala daa am luñ ciy téq?
Déedéet, bu ñu boole yëpp jox leen, liñ ci daan joxe rek lu ñu joxe 25 000, 25 000.
Baax Baax na, kilifa yaa ngi lay dégg.
War ngeen ci wax de. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Babacar Cissé foofee ca Passy, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Kooku?
93.2.
Barka.
Barka Diop Sarr.
Barka, na nga def?
Maa lay siyaar de.
Delloo ziar, Diop Sarr.
Naka liggéey bi, lépp jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, Sud FM de moom, wax dëgg Yàlla, nit wax na fi ba nekk ministre, nit wax na fi ba nekk député, nit wax na fi bañ fal ko lu nekk. Kon ay kilifa dong koy déglu. Moo tax ñu war ci wax lu war di leer askan wi. Ibrahima.
Barka, waaw.
Waaw, ñun damay dellusiwaat si Louga rek. Ñun Louga moom dañoo am problème si yu bari daal. Waaw, xëy bu ndaw yi nag, Macky Sall bu dee bëgg na def solution. Lu mel ne magasin sakkanal bi may dégg mu naan am na 6000 articles te nekk Sodida. Vraiment ñu mel noonu bu leen soqalee war nañoo mën a créer ay emploi sans mu génne xaalis. Macky Sall, Sénégal am na xaalis, am na espace, na bët ay forage, ndox mi dugg ci tool yi, nit ñi liggéey. Réew mi am na koom-koom, mais exploité ko c'est facile, te ñi koy exploité ñëpp ci rajo bi la ñuy dugg. Vraiment li ñuy wax nii nañ ko jéem a exploité. Ibrahim, Sud FM moom mention spéciale ak Baye Omar Gueye. Merci, merci, merci.
Jërëjëf Barka Diop Sarr foofee ca Louga. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Birama, ñoo ngi lay nuyu, waay nuyu mbokk yi déglu yëpp.
Ah, ñoo ngi lay fay.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéwal yu bëri.
Ñu la koy delloo.
Wér gi yaram defal leen ko, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Maa ngi nuyu saa si ak waa mbokki Tuubaa yi yëpp. Ba Birama, man li ma wax ci affaire président bi, kii bi ñu doon def jam ñaajo.
Waaw.
Vraiment man de d'accord naa, ànd naa ak président ci wax li mu wax. Xanaa li may wax, li ma ciy dolli rek mooy nag na Yàlla ko Yàlla jàppale ba man
Li mu diggee mu mën koo def rek. Te na ko def. Na góorgóorlu ci fexe fexe ba loolu am, incha Allahu taala. Bu lépp amul it, 90% yi am. Ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ñu ngi koy jàppee ne waxi kese lay doon, du wax, du doon waxi la. Loolu nag moom na ko naqari daal. Dëgg gi mu wax xale yi nag, man d'accord naa ci. Ñi nga xam ne nag dañuy taxaw naan président wax ji nga wax dictateur yu kenn xamul. Dafay laaj léeg-léeg nga wax waxu dictateur wala nga def jëfi dictateur, parce que Sénégal ci boppam moo mel noonu. Parce que am na ñoo xam ne ñii moom ay Sénégalais pur lañ, ñoo xam ne ñii bëgg seen réew la, waaye am na ñoo xam ne ñii daal dañoo politique, politicien jaral na leen tax def loo xam ne lii sa waa ay violation. Amul benn réew bu am démocratie boo xam ne bii dina ànd ci violation. Réew yëpp doole yëpp am démocratie yëpp benn d'accord ci violation. Kon nag boo jàkkaarloo xale yi wax ak ñoom, xale yoo xam ne yi nekk seen bopp yi mooy yàq rek, yàq, buñ meree yàq rek, ñooñu il faut nga jàkkaarloo ñoom waxante ñoom dëgg nag. Wax dëgg du xotti boli, nañ wax dëgg, raayante bi moo fi nekk ak masla bi moo bëri, moo tax li am Sénégal di fa am. Waaye loolu ñuy def lu amul benn réew boo xam ne bii ñeme nañ ko faa def, amul, amul. Nañu fexe fexe assemblée nañu génne ay loi yoo xam ne loolu dañ koy criminel, loo xam ne li criminel, criminalisation lañ koy def. Maanaam am na yoo xam ne yàq ay oto, yàq ay biis ak yàqaalu réew mi, dem ci police ak atta yooyu yëpp, ku ko def ku nekk yow war nga pare say yow dañ laa war a compter comme criminel. Ñi nga xam ne dañ leen di faral du leen wax dëgg di ay politique politicien, ah, defe naa war nañoo wax xale yi loo xam ne lii moo gën a rafet seen kàddu yi ñuy wax. Waaw, nañ leen wax ni.
Jërëjëf mbokk moomee woote ca Amérique, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop?
Alaaji Yankoba.
Jaxaanaay caajaay de moo lay siyaar.
Yéen seen garage boobu ngeen toxalaat nag.
Ah, léegi léegi ñu ñëw fi de, ay fan yu néew rek ñu dellu siwaat fii ci bu bees bi. Bu soobee Yàlla.
Waaw, kon baax na.
Waaw, dañ doon def ay élection rek, élection yi pare na. Waaw, moo taxoon ñu dem fee, waaye léegi ñu dellu si bu neexee Yàlla.
Kon baax na, ayca.
Waaw, xanaa Birahim di saare Alaaji Mbay Laay fële ci Cambérène rek. Alaaji Mamadou Medor nekk ca Fass Mbao. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, Birahim, nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, wala la preuve. Su ma nee nguur nag kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, mooy xeex ak nguur dafa am jeexital. Moo tax ma ne nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Di féliciter bu baax nag encore une fois président de la République, taxaw bi mu taxaw waa Sénégal ak taxaw bi mu taxaw Sénégal ak guney Sénégal ak guney réew mi. Ndax 2012 ba léegi lam leen waxoon lépp ku ñëw teg ci baaram. Mbooleem lu mu waxoon réew mi, muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen, lu président waxoon ne dinaa ko def rek ku ñëw teg ci loxo bi. Mu commencé ca dund ba, commencé ca bourse familiale ba, ca DER ba, lépp loo xam ne lii ak ASP yi, lépp loo xam ne président waxoon na ko tey bu nee gune yi dinaa leen utal liggéey rek, na ko gune yi gëm. Te gune yi nañ respecté mag ñi nag, respecté kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Te itam bala maa àddina sàppi ñu ne président de la République 3 weer ko fi dese wala 5 weer wala 3 at wala 4 at. Mais président ba muy ñëw ci réew mi, Yàlla di ko dénk réew mi, tàgguwul ma Samba, tàgguwul ma Demba. Kon ñi koy wax, est-ce que ñoom ñaata xam nañ ñaata fan la leen fi dese? Ñu naan président 3 at fi dese mu dem, xam nañ. Gune yi nag dañoo fas yéene, li ñu fas yéene mooy fal président de la République à vie. Moo tax ñu wàññi ko ànd ak président ci li nga xam ne moom lay doxal. Kon nañu bàyyi coxor ko giyaan gi, surtout nag société civile, nañu bàyyi coxor, bàyyi kañaan, loolu doxul lam réew ginnaaw.
Yàgg fi te ànd ak wér. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Mor.
Birama. Ousmane Sonko numéro 2 la de, Serigne Mor Niang bu Mbacke Baar la, commune rurale bu Thiamène May Mën a Mbaye. Ñu ngi lay nuyu, Birama.
Ñoo ngi lay fay, sëñ Mor.
Xanaa di rappeler chef de l'État rek, parce que sortie yi mu doon def temps yi la passé, dafa ñëwoon ci région Louga bi, génn fi 260 milliards jagleel ko waa région de Louga bi. Ma di ko laaj mu def enquête bi comme ni maire Kaolack bi def barki démb. Xam nga kooku moom dafa jël, gouverneur Kaolack bi dafa jël ay responsabilité am, na ko waxal sa gars yi fan la xaalis bi ne. Ñun nag waa Louga dañuy laaj président 260 milliards yooyu mu joxe woon Louga, kan la ko jox? Louga de defe naa barka mi génn léegi xam ne kii wax kan la. Région de Louga moom moo gën a sonn ci région yi. Ma di ko wax chef de l'État mu xool xaalis bi ko la ko jox. Beneen bi gis ay milliardaires lañu am te Louga benn milliardaire rek fi ne ko muy Djily Mbaye.
Mais jëriñ investir na ko gis nga tool yi yëpp demoon na ba indi tool yoo xam ni dañuy bay nawet di bay noor. Mais ñun daal vraiment boo xam ne ñun daal lu ko coono bi ñuy dund. Gis nga même santé bi mooy doon wax foofu noonu ambulance sax maa ngi koy ñaan gouvernement bi ba léegi mënu ma koo may. Fan yalwaan naa fi ambulance ba tey kenn wuyuwuma. Ay waay Sénégal waay cay innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum jooju daal moo ma jaaxal. Birama daal Sénégal yi léegi kenn dimbaletul kenn, dañ lay seetaan ba nga wow koŋ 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 wala nga dee ba pare ñëw di jaale si indi xaalis bu dul jeex. Cay Sénégal. Mais maa ngi ñaan chef de l'État mu yeewu, yeewu jot na de. Billaahi xam ne kii waxtaan la parce que biir PDS la nekkoon, man du ma ko jëy, mais gouvernement bi doxul de. Kuy wax dox la sa bopp nga fi nekkal, mais doxul de. Na wàcc dimbali nit ñi, Sénégal yi sonn nañu, xale yi kenn génnewul leen, coono moo leen génne. Dañ leen tëj ci biir kër yi ñu fatt sonn bay bëgg a dee, seen papa yi ñu coupé seen courant yi ca kaw, di coupé seen ndox mi. Ma ne Sénégal yi dañu sonn de Birama. Président xam na ne man du ma waxantu, nee naa la ku ma tàggee sa bàyyi ci rajo bi ñàkk nga bàyyi, parce que ruus naa wax lu ma nit di weddee.
Jërëjëf Serigne Mor Ñaax ca Mbàkke Bari. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Waaw Birame.
Kooku.
Kii de Maram Faye la di woote fii Colobane.
Maram fi nga ne bëri na coow de.
Waaw pourtant amul coow de.
Ah kooku di nuyoo ci suuf nag.
Waaw ñu ngi lay ziare di nuyu waa auditeurs yi déglu rajo Sud FM.
Sud FM waaw.
Birame.
Waaw Maram waaw.
Waaw ñun problème ndox la ñu am Ndingler Mbal.
Ndengeleer waaw.
Commune bu Ndiéyène Sirakh.
Ndiéyène Sirakh.
Waaw commune bi.
Commune
Weeru yàlla mi ngi nii ndox dafa ñàkk trop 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 trop, di wax nag autorité yi ñu dimbali ci ndox. Suñ jigéen ñi sonn nañu trop trop trop, jàmbat nañ ko ba sonn nag, mais comme ñun yàlla def na mënuñu marche, mënuñu yooxu, li ñu mën mooy wax ni rek mais autorité yi nañ ñu dimbali ci ndox.
Fii ngay wax.
Waaw di sant bu baax nag, di sant bu baax di gërëm Ousmane Sonko, parce que jamono ji daaw naafile sax teewoon nañu, woor ba ngeen doxantu sax teewoon nañu, te lépp ci Ousmane Sonko, grâce à moom, moom moo ñu tekkil jéng yi nga xam ne Macky Sall moo ko jéngoon askanu Sénégal, ba ku bëgg a jaay guddi jaay, ku bëgg a naafila guddi dem jàkka bu la neex nga naafila, ku bëgg a génn génn, lépp Ousmane Sonko la. Moom dafa baax rek moo tax ma naan day gërëm sénégalais, mais ñun sénégalais ñun ñoo ko war a gërëm, ñun ñoo ko war a gërëm di ko sant ci li ñu dimbali ci Macky Sall, tënk bi ñu tënkoon jafe ñu ba kenn mënul liggéey ci benn soxla, moom mu dimbali ci loolu, ñu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, yal na ko yàlla defal jàmm ba mu jël réew mi 2024 ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Jërëjëf Birahim.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam sëñ bi, na ngeen def fay.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw man la Mbengue, maa ngi dëkk Mbao. Dama bëggoon intervenir tuuti ci wàllu xëyu xale yi.
Waaw yow la ñuy teewlu am Mbengue.
Waaw daaw moom daaw ma dugg sax, waaye bii nag daf ma yitteel bu baax a baax, mais dama bëggoon ñu xam ne que liggéey du loo xam ne dañ koy programmer xëy benn fan rek jóg si rek ne acca ñu ki liggéey sous forme de programme la. Te daanaka nag gis nga xale yi métier dañ ko amul, te métier dafa nekk loo xam ne dañ ko war a tàggat bu baax a baax a baax. Programme yi nag il faut mu am ay programme yu wóor te wër, maanaam un programme soutenu. Souvent nag yi nga xam ne dëkk bi yooyu la ñu soxla ñuy tàggat ci xale yi bu baax a baax. Te liggéey tamit dafa am yoon, dafa am yoon. Maanaam mbir bi il faut ñu dugal ci techniciens yi, ñi nga xam ne am nañu métier yàgg nañ ci, mooy suñu bàyyi yi nga xam ne même jaar nañ ci yenn entreprise yu mag a mag yi, ñu dugal leen ci programme bi, ñu xam ni carrément lu ñuy tàggatee xale yi. Wasalaam.
Jërëjëf Mbeng Mbaaw woote foofee ca Mbaaw. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.